Ne mënuñoo liir. Léegi ki mënta liir, yow li ma lay digal, li ma lay sant mooy nga jël waxi Sëñ Abdou Xaadir. Sëñ Abdou Xaadir wax nañ ne mas naa wax ne laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, képp koy def 100 yoon par guddi, bu yàggee Yàlla dana defal maanaam sidqul iraada, mooy nga nekk murid saadix. Te loolu mooy xol bu jag, maanaam xol bu jag mi ngi ci murid saadix, murid sax dëgg-dëgg xol ba day jag. Kon yow wutal del def laa ilaha illa allah, soo fekkee mën nga ca yokk li ci des baax na, soo ko mënta yokkit nga maanaam nga yem ci laa ilaha illallah 100 yoon ci suba gi, 100 yoon ci ngoon gi, mooy guddi gi ak bëccëg gi. Sëñ Abdou Khadre nag la waxoon mooy laa ilaha illa allahu sayiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Boobu rek ngay def ak jéggalu Yàlla, mooy astaghfirullah al azim, nga def ko 70 yoon par bis, parce que Sëñ Tuubaa boo seetee ci wérdul maaxuus 70 yoon la def istixfaar, la wax ne lim boobu la ci yoon la ci def te yonte.